Ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ñu amee habitude di leen ko indil saa su nekk xibaar yi nga xamante ni moom moo gën a fës, ñu ñëw di ko partager ak yéen. Waaye gis nañ ni nag jamono ji coowal Wally Seck moom moo ëpp doole Sénégal, rawatina li nga xamante ni moom la ñu koy duut baaraam, muy wàllum góor jigéen. Mu nekk baat boo xamante ni nag diis na ba képp ku ko dégg rek di nga ne astaghfirullah. Noonu la demee, mais lépp ma nga tàmbalee ci le 12 ba la. Le 12 boobee nekk bés bi nga xamante ni ci la Wally Seck doon marqué waat retouram ginnaaw ba Papa Thione génnee àdduna. Ñu gis ci nag ñaari fecckatam di Ameth Thiou ak Amady Badiane, ñu daal di fecci ba rythme bi yóbbaale leen, ñu daal di joxante benn bisu boo xamante ni nag demoon nañu porté ji plainte. Ku ci mel ni Karim Xrum Xax demoon na porté plainte, Mame Makhtar Gueye bu Jamra tamit bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo porté woon plainte. Ba suñu joon Yàlla tey ji ñuy yéeg ak a wàcc, ñu jàppoon leen en garde à vue. Ginnaaw ba ñu janoo ak juge bi nag, expliqué nañu lan moo waral ñu def loolee. Nekk na acte boo xamante ne réfléchiruñ ci sax, fecc mi moo leen yóbbaale, rythme bi yóbbaale woon ba ñu commettre li nga xamante ni moom moo di l'irréparable. Waaye daal dinañuy jéggalu bu baax a baax a baax. Teewul ni nag daal dinañ leen di tëj un mois de prison ferme. Ginnaaw ba ñu tëjee 3 semaines ba pare, une semaine moom moo leen desee, ñu daal di génn reprendre li nga xamante ni moom moo di seen ay activités. Mais yemul foofu. Ba ñu jógee ca le 12 ba la Wally Ballago Seck daal dinay tëgg benn soirée fële na la ci diwaanu Médina, àndoon ci ak maire Médina bi ci li nga xamante ni moom moo di ay campagne am. Boobee nag ñu gis ni signal bi dafa tëboon, ñu daal di wane image yooyu nga xamante ni saay bu télépané moom la ñuy indi, mu nekk couleur arc-en-ciel. Ñu ci bari nag mal interprété ko, daan loolu dafa nekk drapeau LGBT. Ñu bari joxe nañ ci ay explication, ñi nga xamante ni ñoom ñooy faral di yëngu ci wàllum audiovisuel. Waaye dafa mel ni nag loolu doyul ñenn ci Sénégalais yi, ñu continuer woon na di ko accuser à tort et à travers. Kii ni di Wally Ballago Seck nag moom sonn na ci kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati saa su nekk di ko teg ci deram. Mu def ab sortie di expliquer que ni depuis atum 2016 ba suñu jonnu Yàlla tey jii la gëj a toog di jàkkaarloo kenn di tontonte ci li nga xamante ni moom ngay teg ci ndoddam. Dara waralu ko nag lu dul dafa jàpp ni kuy dem rek la ñuy woo, kuy dem wala ku féete kanam moom la ñuy corné, oto bu féete kanam moom la ñuy corné. Looloo tax mu jàppoon ni daal kàddu yooyee luy dem la. Waaye gis na ni nag acharnement dafa commencé di am ci personnalité am. Nit ñi dañoo commencé di ko tuumaal non seulement, waaye tamit am na ñoo xamante ni sax jotoon nañoo def déplacement dugg biir këram, gardien yi di leen téye, ñuy jàmmaarloo ak ñoom, rien que pour tuumaal ko, rien que pour yàq deram, waaye rien que pour jóg détruire li nga xamante ni moom moo di carrière am. Te nag jamono ji dafa toll jamono boo xamante ni xale yi màgg nañu, soxnaam mi ngi teg bët lépp luy xew. Donc jot na nag mu daal di réagir ngir que affaire bi daal di jeex une bonne fois pour toutes. Ba suñu Papa Thione doon dund, nee na amoon na wéeruwaay, mais jamono ji nag nga xamante ni Papa Thione nekkatu fi, amatul kenn ku ko ngemb ci li nga xamante ni moom moo di aar bi. Am na ci kilifa yu bari yoo xamante ni am nañu numéro Wally Ballago Seck, kenn ci ñoom yëkkatiwul téléphone am protéger ko, kenn ci ñoom toogul jano ak askan bi wax leen ñu daal di bàyyi doomu jàmbur. Waaye nag jamono ji mu jël ay avocat yu bari, une pool d'avocats boo xamante ni ñoom ñoo jóg ngir défendre ko, fa seeni envoyé ay citation directe jëmale ko ci lu toll ci 10 sites internet ak ñenn ci nit yoo xamante ni ñoom ñoo ko doon tuumaal directement, mu teg ci seen bët. Ku ci mel ni Karim Xrum Xax bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo war a jot citation directe yooyee. Benn imam bu nekkoon ca diwaanu télé bu DTV tamit bokk na ci ñi war a jot citation directe yi. Ñoom tamit ñoom ñoo ko tuumaal directement, mu koy gis, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo ngi nekk ci réseaux sociaux yi. Mu ca teg mooy du permettre kenn koo xamante ni dina ñëw di ko ñaan njekk ginnaaw bu envoyé plainte yooyu ba pare, ndax ba ñu yàq deram amul kenn ku ko protéger. Wax yooyu daal di jeex. Ñu gis ni kii nii di Karim Xrum Xax daal di nay réagir à travers benn audio boo xamante ni génne na ko. Dafa jàpp ni daal Wally Ballago Seck dafay gëlëmal Sénégalais yi, Wally Ballago Seck day dox ci sentiment Sénégalais yi, ndax bis bu toogee ni man wéeruwuma ci kenn, aw ma wéeruwaay, te békki Dembo Njaay mu daal di ñàkk way juróom bu góor, Sénégalais yi dañuy xaw a commencé di dawal sentiment. Donc lenn rek lay ñaan Wally Ballago Seck, muy mu daal di toog comme ni mu toogee woon def vidéo, daal di waat ni moom amul lenn lu mu bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa lobby yi LGBT yi. Yemul foofu nag.
Moom Karim Xrum Xax nee na faalewul wala amul lenn lu muy ragal ci ay citation directe, ndax am na citation directe yu bari yoo xamante ni envoyé nañ ko ko. D'ailleurs sax war na dem ci kanamu yoon ak benn avocat boo xamante ni moom tamit citation directe la ko envoyé woon. Lenn rek moom moo ko ñor, donte day tëdd 100 ans ci kaso bi, d'accord na, pare na, mais nag mu tëdd 100 ans ci kaso bi moo ko gënal moom ñu koy tuumaal wàllum góor jigéen. Mu nekk baat boo xamante ni diis na lool, te képp ku ko dégg ku nekk rek war ngaa mën a defaraat sa toogaay. Bu ñu jógee ci Karim Xrum Xax, dañuy daal di ñëw ci Assane Ndiaye. Assane Ndiaye nag moom bokk ci famille Wally Ballago Seck. Liñ koy gis ci média yi bariwul, liñ koy gis muy génn di wax bariwul, du interview, du lépp lenn loo xamante ni mën na ko doon. Tax na nag mu yëkkati kàddoom di wax, nee na Papa Thione jóge na fi, ñoom ñoo fi des comme ay way juróom yu góor yu ko war a mën a défendre, te nag pare na ngir jàppale Wally Ballago Seck ci lépp loo xamante ni da koo laaj. Te décision bi nga xamante ni jël na ko muy traduire ñu koy tuumal en justice, moom Assane Ndiaye pare na ngir jàppale ko ci, te fu lu leen yoon may ñu jël fa ma xana doonee benn la ñuy dem yóbbu fa ñëpp. Nee na Wally Ballago Seck nag jàppal ni am nga waajur bu góor bu la taxawal, am nga waajur bu góor bu la jàppale comme ni ko Papa Thione daan defee ba mu fi nekkee. Bu ñu jógee ci Assane Ndiaye, dañuy daal di jàll ci ki nga xamante ni moom moo di Tata Zeyna, nekk rakk ci ki nga xamante ni moom moo di suñu yaay jaaga. Suñu yaay jaaga nag kenn xameewu ko muy faral di génn di wax. Moom nag rakkam moom moo yëkkati ay kàddoom di wax. Tata Zeyna mi ngi yëgle ni Papa Thione fi la nekkoon ci monde de la musique. Ñu ci bari doon ko bundu xataal, ñu ci bari daan yëkkati kàddu bu ñaaw di ko teg ci ndoddam, ñu ci bari daan ko xeex ak bundu xataal. Keroog ba mu génnee àdduna, ku ci nekk yëkkati nga sa yarangooñ di jooy, ku ci nekk commencé di def ay seede yu rafet, alors que ba muy dund ci àdduna naka rek tiis da daan dund, ndax bundu xataal bi nga xamante ni moom lañ ko doon bundu xataal. Dem na sax ba wax ne du ngeen rey Papa Thione ba pare bëgg a jublu ci ki nga xamante ni moom moo di doomam, da ngeen koy bàyyi, da ngeen koy yàbbi, bàyyi xale bi, Yàlla moo dogal li muy dogal ci moom. Wally Seck kenn gisu ko muy waxee wala muy doxee li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen, te moom tamit taxaw na ngir jàppale doomam boobee di Wally Ballago Seck. Li nga xamante ni moom la waajuram bu góor dundoon ci musique ba ni mu làkkoo génn àdduna, du permettre kii nii di Wally Ballago Seck di ko dund, te ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a jóg wax, waxuñu. Donc kii nii di Papa Thione dem na, ñu yëkkati suñu ay larmes de crocodile comme ni mu ko waxee ci vidéo bi, di jooy ak seede bu rafet. Moom du permettre ñu faagaagal Wally Seck ba mu génn àdduna, ku ci nekk di jooy ak a wax naan nit ku baax la woon. Bu fekkente ni am na lenn lu ñu bëgg ci moom, nañ ko ko wan déjà présent. Bu fekkente ni tamit nit koo xamante ni danga koy fexeel, na nga jàpp ni Wally Ballago Seck ku ami mbokk la, te ko koy ay mbokkam taxawu la. Bari na nag ñoo xamante ni def nañu seen réaction ci wàllum góor jigéen bi nga xamante ni moom la ñuy tuumaal Wally Ballago Seck, mais moom nag benn sortie la ci defoon, waxaatul. Démb ñu yëgal ñu ne réunion bi nga xamante ni amal na ko ak ay avocat am, fas yéene nañu poursuivre loolu. Même ci réseaux sociaux yi, képp ku toog di wax rek, jàppal ne Wally Ballago Seck ak ay avocat am ñoo ngi lay poursuivre, te bis buñ la traduire en justice duñ ci dellu benn yoon ginnaaw, te mbindeef mënu laa ñaan ba ñu may leen li nga xamante ni moom moo di njëkk wala teraanga. Donc mbokk yi, ñoo ko déggandoo, baatu góor jigéen nekk baat bu diis bu nga xamante ni ku ko wax teg ci astaghfirullah. Wally Ballago Seck nag mën nañu du toog un mois wala 2 mois yoo xamante ni jëluñu tuuma boobu teg ko ci ndoddam, tout simplement parce que sol na loo xamante ni ñoom rafetlu wuñ ko, wala mu wax loo xamante ni ñoom rafetlu wuñ ko. Dem nañu sax bay confondre ay image yu d'écran yoo xamante ni bu paanee noonu lay def ak li nga xamante ni moom moo di drapeau LGBT, te ku xool image yooyee bu baax a baax a baax xam ni ça n'a rien à voir ak drapeau LGBT. Donc ñu daal di ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li nga xamante ni nag moom moo di kàddu yooyee. Képp koo xamante ni yaa ngi koy wax te tegoo ci sa bët rek, jàppal ni yow Wally Ballago Seck ak pool d'avocat bi nga xamante ni jël nañ ko, di ngeen am ak ñoom problème, problème boo xamante ni keneen du ko régler lu dul justice. Ba tax na nag mbokk yi, li leen leen indiloon seen xibaar Actunet, jaajëfal leen yéen fu ngeen mënti nekk ak fu ngeen mënti toog, jox leen dig daje ba suba ak jàmm incha Allah ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf mbokk yi.